Jërëjëf mbokku téléspectateur yu télévision Futurs Médias, tey di dibeer di 25 ci weeru janvier ci atum 2025, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. Li ci gën a fës, dinañ ci tàmbale la xew ca Barguédji, dekk foo xam dëkk boo xamante ni bokk ca commune bu Barguédji, di ab dëkk boo xam ne jafe-jafe enseignant bi nga xamante ni dañ ko doon daanaka bundu xataal. Li ko waral nag, ñenn ñi dañ ko tuumaal ne dafa doon am keneen xale bu jigéen boo xamante ne daanaka dafa am jëkkër, waaye mu mujj di am ak moom, di séq ak moom, mu jur fa jéyya, rawatina jafe-jafe. Moo tax ba enseignant yi ci boppam di ci jàkkaarloog taskatu xibaar yi, yéy ci yàbbi, indi ci ay leeral. Ñu teewlu ci leeral geek Mamadou Moustapha Ndiaye.
Interrogé mbirum Cheikh Ahmadou Bamba Souané, enseignant bi nga xam ne ni dañ ko agressé woon ca Lumbi Doobe ca commune bu Barkédji, am na lu ci jot a xewaat. Ci information yi ñu jot, way takk der yi nekk ci brigade gendarmerie bu Linguère dañoo jàpp benn jeune boo xam ne nii dañ koo soupçonné woon. Moom moomu sax, biñ koo interrogé, mu daal di nangu ne moom moo agressé enseignant boobu, ndax li ko waral mooy dafa seqoon nag lu jëm ci wàllu mbëggeel rakam bu jigéen muy jàngee sax fële ca lycée bu Barkédji. Suñuy source dañu xamal ne gannaaw bi nga xam ni coroom attiré na attention ci lu ni mel, dafa jàpp ne Cheikh Ahmadou Bamba Souané dafa.
Mouhamadou Moustapha Ndiaye di jégalu ci image yooyu ngir indi leeral ci mbirum jàngalekat boobu nekkoon ci am ak jafe-jafe ak ñenn ci ñi fare foofu ca Barkédji. Foofu nag, ni mu ko indee ci ay leeral, enseignant ci boppam yëkkati na ay kaddu, indi ci ay leeral ci tuuma yi nga xam ne lañ teg ci ndoddom, mu daal di koy weddi ba mu set, daanaka indi ci leneen ci ay xibaar. Ñu teewlu ci moom enseignant boobu ci micro Mamadou Mouhamed Mamadou Moustapha Ndiaye.
Parce que man, buñ ma agressé guddi, ñu ñëw ba tey ñoom ñuy ut lay naan comme quoi que ndax dama seq ak jabaru jàmbur, or ko Yàlla xam na ne musul am. Sama premier poste musul am. Poste bi ma nekk présentement nga xam ne dafa ma fa sax 3 mois aussi musul am, te bu amoon naa taxaw ni carrément ne am na.
Léegi ci bi ñu lay caw exactement, fan la la fekk wala ci loo nekkoon?
Kii bu may damaa génnoon sunu kër, fekk maa ngi noonu sunu kër ak sama benn collègue ku ñuy wax Elastine. Maa ngi foofu noonu ak di woo ma, ki ma woo ku ñuy wax Soxna Mariama Touré, moom moo ma woo. Bi ma woowee, ma ne ko même man ma rappelé la. Ma génn, bi ma génnee woo ko, ma ne ko comme que da nga am examen léegi, teeleel tëdd. Bi ma coupé ak moom, si laa woo sama grande sœur ki ñuy wax Aïssatou Souane, may wax ak moom di dem. Bi ma di eggee côté jumaa ja, romb jumaa ja tuuti rek, si laa sentir ay tànk sama gannaaw, si laa sentir que ne am na ñu ne sama gannaaw. Ni ma gestoo rek, damaa gestu rek, ak ni ma gestoo rek, jaasi bi dal fii. Léegi bi jaasi bi dalee fii, su ma daan woon dañ may eggali, wala su ma dawoon dañ may dàq. Ma taxaw jàkkaarloo ak ñoom. Bi ma jàkkaarloo ak ñoom, si laa jël sama ampoule, fekk mu ngi sama poche, si laa jël sama ampoule xool ñan la. Pour xool ñan la rek, si lañ ma colaat fii si loxo bi, loxo droite bi, loxo bi dee. Bi loxo bi dee, loxo bi deewee na, bi loxo bi deewee rek, après ñoom si leen daw dem.
Ñu wax ci leneen lii, ab Mouvement pour le socialisme et l'unité woo nguur gi ngir ñu gën a mën a taxaw ci saafara jafe-jafe askan wi ci jamono ji. Ñoom nag, gannaaw tey ji lañ doon fàttaliku génnuk àddina ki di Mamadou Dia, tey ci suba si ci lañ profité yëkkati ay kàddu, woo njiitu réew meek nguur gi, daan ne sénégalais yëpp la ñu war a woo ngir ñu booloo gën a mën a jëmmal projet bi. Ñu teewlu ci leeral Jibril Seck ci micro Al Assane Bak Amadou Ba. Élément bi parewul, xam naa ci kanam dinañ ci ñëw indi ci ay leeral. Di waa MSU ñi nga xam ne tey jii dañoo jàkkaarloog taskatu xibaar yi, amal ab fàttaliku ak ñaan kii di Mamadou Dia. Ñu xamoon ko lool ci wàllu politique, bokkit tamit ci taarixu réew mi. Moom mouvement boobu dañu jàkkaarloog taskatu xibaar yi, doon yëkkati ay kaddu, woo nguur gi ngir ñu gën a mën a ñoŋ ci mbirum jafe-jafe askan wi ci jamono ji, rawatina woo sénégalais yëpp ñu booloo ngir rek gën a mën a ñoŋal projet bi. Ci kanam dinañ ci ñëw ak Al Assane Bak, Jibril Seck mi nga xamante ni moo yor seen kaddu. Ñu wax ci leneen, waa Vica Assistance bi nga xamante ni mooy syndicat bi ëmb délégué personnel. Ñoom nag daanaka dañu teg ay baaraam tuuma ci direction bi nga xamante ne ñu gis ni daanaka dañ leen bundu xatal, ak i tamit yëkkati nañ ay ci yeneen ci ay jafe-jafe. Moo tax ñu teeral leen a bokk ci seen élection yi nga xam jàpp nañ ko 25 jàpp 26 ci weeru janvier bii ñu jëm. Moo tax nag fi mu ne nii ñuy woo ñi ngir ñu indi leen ci ay leeral, rawatina ci ay.
Jafe-jafe yi ñu teewlu kàddu Sira Katankité, moom mi nga xamante ne moo yor seen ay kàddu ci micro moom, micro Amadou Ba.
Bi dañ ko yàgg a dund fii au niveau de Viga Assistance, parce que les élections passées ñëwoon nañu fii pour élection yi, ñi jël suñu agent yi nga xam ne ni ñoom ñoo ñu war a mandaté si oto yi, nangu ñu leen relever si site, ñi bàyyi élection, ñi bàyyi oto yi dem noonu, parce que c'est les urnes mobiles pour les agents yi nga xam ne ni ñoom ñi ci faction. Mais néanmoins Yàlla dumbale ñu, ñi am fa plus de cinq délégués. Cette fois-ci ñi war a dem élection, muy bés bu ñuy xam ne ni mooy tey le 25 ak le 26. Waaw, le 25 ak le 26. Léegi ñun dañ fi ñëw le 21, man miy wax ak yéen en personne, en tant que délégué personnel, pour déposer. Nangu ñu ma jox accès parce que yàlla permanence bu fi nekk, ñi ne permanence bi na ma génnee si biti, ma opposé wu ak ñoom si loolu. Léegi le lendemain sama collègue bi ñëw fii, mu dugg si biir dem, gars yi fii lañ ko traîné loo ba 10 heures, ñi doog a décharger affaire bi, ñi doog a décharger suñu liste des délégués. Léegi nag ñu toog, à nos grandes surprises, ba dëmb le vendredi, jour J moins un, vendredi ay vers 13 heures, ñu yónnee ñu ay courrier pour xamal leen ñu ñi ne ñun duñu mun a bokk ci élection yi.
Ñu waxit ci leneen, jafe-jafe bu ñu moyul dina jub ci ñi nga xamante ni ñooy Fédération générale des travailleurs du Sénégal ak Mballo Dia Thiam. Ñoom nag daanaka li ñuy tuumaal, li ñu koy tuumaal mooy mbirum manipulation ci autorité étatique yi, maanaam nguur gi, rawatina ci yi nga xamante ni dañ ko war a mën a joyanti ci seen syndicat boobu wala seen kuréel googu. Ñu teewlu ci leeral geek Aïda Mbeng ak Mansour Guèye ci micro Habib Faye.
Camarade Ousmane Diouf mi ne ñun waa FGTS dañ doon voté contre ci élection yi, waxul dëgg. Li mu wax tegu ko fenn te dara du ci dëgg. Te bu fekkee ne moom dafa insister di wax loolu, na génne preuve bi nga xamante ne ñooñu dañoo dem ci ñoom ne leen voté leen contre FGTS B. Defe naa ne FGTS B tey bu amee 10 %, joué nañ ci rôle bu am importance.
Cinq organisation moo ànd ak moom, ñett yi mu fi indi ak ñaar yi nga xam ne ñoo nekk ci vallée bi. Raison ndaxte ñooñu dañ leen considéré ba léegi suñuy camarades, ndaxte bi ñuy dàq dàquñu ñooñu, ndax dañu xam ne ñooñu ay anciens compagnons Sidia lañ. Tôt ou tard dinañ dellusi. Nous sommes au nombre de 15 moo nekk ci banderole bi. 15 organisations syndicales yi nga xam ni Mballo fi la leen fekk, ñu ànd ak Sidia, fekk amul kenn koo xam ne Mballo ñëw na ci ginnaaw Mballo. Compté nii looloo waral ñun saisir nañ le procureur de la République, porté nañ plainte pour une bonne fois pour toutes ñu jeexal mbir mi, ndaxte nag vraiment trop c'est trop.
Ñu waxit ci leneen, kuréel gi ëmb dawalkatu taxi yi di sofooru taxi yi ñi ngi ci jafe-jafe ci jamono ji. Ñoom fas yéene nañoo amal ab gereew boo xam ne jàpp nañ ko 22 ci weeru février bi ñu jëm. Ñoom nag li ñuy ñaawlu mooy yeneen ci ñi nga xamante ne dañuy def ni ñoom, rawatina ñu duppee leen ñi di VTC yi, sonal na leen lool, rawatina joyanti seen jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee ngir gu gën a mën a jaar ci yoon. Moo tax ñu nasub ab gereew boo xam ne fas yéene nañ ci dem ba jeex. Ñu teewlu ci leeral geek Mamadou Ndiaye mi yor seen kaddu, ñoom taximan yi wala chauffeuru taxi yi, ci micro wu Ibou Kane.
Préavis de grève boo xam ne dinañ ko déposé bu ko Yàlla dogalee ci fan yi di ñëw. Mais li ci jiitu mooy gis ngeen ne bindoon nañu préfet Dakar benn toogaayu ñaxtu yaa 15 jours ci ginnaaw, mu tere ko, wax ne dafay xalaat ne fi ñu ko war a def, bu ñu ko fa defee dafay indi perturbation circulation bi. Li ñu bëgg daal, incha Allah, bu ko Yàlla dogalee, le 22 février tombé ak samedi, danañu wàccaat ci tali bi, suivi di plateforme revendicative. Ci kaw loolu ñu war a waxtaan ak acteurs yi nga xam ne ñoo seq secteur du transport yëpp. Mais gis nañ ne li ñu gën a lëjal mooy transport irrégulier bi nga xam ne nekk na ci dëkk bi, Sénégal yëpp nag, muy région yëpp, parce que syndicat bi ñu jiite syndicat national la. Kon bu ñuy wax dañuy wax ci transport urbain, interurbain, mais surtout taxi nga xam ne mi ngi ci capitale régionale yëpp. Li ci jiitu mooy application yi nga xam ne dugg nañ ci dëkk bi, mais di yàq liggéeyu taximan ci façon yoo xam ne jàpp nañ ne ñoom la ñuy liggéey teguñu ko ci ay yoon. Ndax transport soo ko waree utiliser da nga war a am support bu ñu wax licence. Licence boobu boo ko amul, jàpp nañ ne yow waroo pratiquer transport. Kon li ñu seen suñ état bi mooy ñooñu mu arrêté leen ba pare orienté leen. Nun baruñu Utiliser application yi, mais li ñu bëgg mooy ci application yi, mooy li ñu ci bëgg mooy ñu liggéey ak taximaan yi, parce que xam nañ ne jamono fi mu toll, boo fi nekkee di bañ xarala yu bees yi, jamono dala fi bàyyi.
Ñu waxit ci leneen, dem ba Ziguinchor. Seetlu bi ci réew mi mooy amul jigéen ñu bari ñu yëngatu ci métier bi ñu duppee magistrat yi. Seetlu gi, ñi ko amal di kuréel gi nga xamante ne ñoo ŋànk jigéen ñi yëngatu ci wàllu métier bi di métier wu magistrat. Moo tax nag ñoom dañu sol seen daal, fas yéene wër réew mi, gën a mën a ñoŋal wala waxtaan ak ndaw ñi, rawatina jigéen ñi, ngir ñu gën a mën a sàmmonteeg métier boobu na nga xamante ni métier bu am solo la. Moo tax it ñi ngi xeexit tamit bundu xataal gi ñuy bundu xataal xale yi, rawatina xale yu jigéen ñi. Ñu teelu ci kàdduk Marie Odile Thiakane Ndiaye, moom mi nga xam moo jiite kuréelu magistrat yi ci réew mi, ci micro Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Won xale yu jigéen ñi ne c'est possible, amul lu jigéen mënul def. Ñun ñëpp, on n'est pas né avec des cuillères en argent. Ñun ñëpp, nous venons de milieux modestes, mais à force bu ñu góorgóorloo, gëm ko, gëm ko. Xam nga luy problème bi moom mooy ne xalaat ne mënul ne. Au mois de mars la ñu defoon daaw, dinañ ko defaat. Ubbi nañu concours magistrature bi, dinañ organiser ay séances de révision pour jàppale ñi nga xam ne candidats yi, ñu jàppale leen pour vraiment ñu am réussite, ñu réussir. Dinañ organiser séance de révision, dem wuti ay professeurs d'université, ay agrégés, ay ñu am ay kàngam ci université, ñu jàppale leen. Ñun ak suñuy morom fu ñu egg, dañoo bëgg ku nekk ci suñuy raq, ku nekk ci suñuy doom egg si foofu. Éducation dafay tax ba nit ki xam, nit ki mun a wax, nit ki mun a éviter lu bëri. Mooy éducation bi rek. Donc dañ koy def. Justice fu mu ne nii mënatul yem rek ci àtte, mënatul ne, parce que am na foo xam ne société bu fa yeggee waratoo toog naan ay canevas, waratoo toog naan ay postulat, xol bi moo war a dem. Donc c'est ce qu'on va faire. On va sensibiliser, on va sillonner les régions, on va leur parler, on va toucher à l'état civil, laal ci li nga xam ne loolu lii mooy tourner autour de l'éducation. Lépp loo xam ne tourner na ci éducation, loo xam ne mun nañu fexe ba xale yu jigéen ñi dem jàng, dem non seulement jàng waaye toog ci classe yi, toog ci école yi, continuer, dinañ ko def.
Lii beneen kuréel la boo xamante dafa ëmb liggéeykat yu nekk ci tund Afrique bi, rawatina ñu boole ñu teg ko ci jub moom. Loolu nag amal nañu ab waxtaan boo xam nañ ko doon ëmb ci mbirum coppite ci alam ji. Moo tax it ñoom it fas yéene na ñoo fexe ba lépp lu nga xamante ni tund Afrique ba nan lañ mën a def xalaat yi tamit fexe joyanti mbirum alam gi ba mu nekk lu mucc ayib. Ñu teewlu ci kenn ci yor ci seen kàddu di madame Soumaré Marie Thiam ci micro Ibou Kane ak Amadou Ba.
Réseau boo xam ne dafa ëmb ay travailleurs, ay syndicalistes yu def benn formation sur la transition juste. Transition juste muy terme bi nga xam ne ay syndicalistes ñoo ko créé woon en 1990 pour que bi ñu gisee ni changement climatique yi mu ngi def ay njombe, di yàq alam bi, di yàq liggéey yi. Donc ñu ne ñun nag, comme am nañ ci tuuti xam-xam, dinañ ko partager ak suñuy mbokku syndicalistes, suñuy mbokku travailleurs ak suñuy communauté yi nga xam fa la ñu bokk, pour que nit ñi xam changement climatique li muy yàq ci alam bi, changement climatique li muy yàq ci àdduna yëpp. Parce que fi mu nekk nii kenn réeroowul mbir ni changement climatique yi mooy indi catastrophe naturelle yi. Changement climatique bi mi ngi wone boppam léegi, gis nañ ko bu baax. Tey day tàng jër, suba mu sedd, nga xëy mu waroon naaj, nga gis mu taw. Bu dee pays européens yi, ñoom janvier lañ daan gis neige, novembre bii lañ ko gis. Moo tax nag ñu ne il est urgent que ñu boole suñuy doole, boole suñuy xam-xam, jël léegi ay mesures pour am ay mesures d'adaptation.
Ñu waxit ci leneen, jàll ba boori Mboro. Foofu nag usine ba fa fare di ICS fas yéene naa yëkkati ñetti dëkkuwaay yu jege lool usine boobu, fas yéene nañ yóbbu recaser leen ci beneen, ci feneen foo xamante ni dinañ sori lool usine boobu. Kii nga xamante ni mooy jëwriñ bi yor wàllu alam bi ñëw na fa, waaye ña fare foofu nag wax nañ fa seen ay jafe-jafe, rawatina ci koppar yi nga xam ne ñu ngi ko fay fas yéene xaar, lu yemook 7 milliards bokkul ak 11 milliards yi nga xam moom la ñu njortoon. Ñu teewlu ci leeral gay Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Kii moo yor kàddu askan wi dëkk fii ci Ndaari. Waa Ndaari ji, ICS daf leen yëkkati yóbbu leen ci beneen site de recasement. Kii di Libaas Touré yor kàddu askan wi, nee nañ 7 milliards leneen ICS jox, te loolu mënuñ cee toxu, ku ci nekk tabax ci këram.
Bi ñu demee ba ci biir, ñu ne ah, 11 milliards yi kat mënatuñu ko fay, 7 milliards rek lañ leen di fay. Boo leen ko nanguwul, nous allons prendre nos bagages et aller au Nigéria. Loolu la ñu wax askan wi. Askan wi dafa mujjee jël 7 milliards yooyu ñu jox. Et le problème en est que xaalis boobu ñu jox, mënuñu ci tabax ay kër yu ñu dem dëkkee. Il faut ñu jóge fii dem ci site de recasement bi, di profito ci présence ministre bi que ñu delloo ñu suñu 4 milliards yooyu ñu coupé.
Jëwriñ ji yor wàllu kéew gi di environnement na nag dikkam fii ci ICS lu mu rafetlu la, te ñaax na direction ICS ñu jël seen matukaay ngir gën a aar kéew gi, te it askan wi yeewoo ci gox yi wër miin nañ leen taxaw.
ICS comme yeneen entreprise yi aussi day am njeexital ci wàllu environnement, lu demee ni ci jaww ji, suuf si, ndox mi, mais également day impacté ci dëkkuwaay yi, parce que population yi dafa am ñoo xam ne dañ leen a war a déplacer. Am na ñetti village yoo xam ne dañ leen a war a déplacer, te ICS mu ngi ciy liggéey ak les autorités administratives.
Loolee tax waa ICS ci seen waxtaan ak jëwriñ ji yor wàllu kéew gi nee nañu lépp luñ fi diggee daañu ko topp, te it askan wi ci loru ci ICS ñu.
Cheikh Anta, jërëjëf. Ñu jógee boori Mboro jàll ba Touba. Foofu nag l'école bi ñu duppee l'école Cheikh Ahmed Badawi Mbacké daal dina indi lu yees, def lu ñu duppee gouvernement ci biir l'école yi, daal di tàggat xale yi, gën leen a ñoŋanteeg ñu miinanteeg doxalin yeeg sàmmte gi. Waaye moo tax ñi nga xamante ne ñoo jiite l'école bi gën a mën a sàmmonteeg ñi nga xamante ne ñooy élèves yi. Ñu teewlu ci leeral geek Pape Balla Gaye ak Talla Samb.
Teewaayu ñi ko fal ak parents d'élèves yi, le président gouvernement scolaire d'école franco-arabe Cheikh Ahmed Badawi daal di defee waatam.
Moi, Khady Diakhaté, élue
Man Khady Diakhaté, man lañ tabb ci boppu gouvernement scolaire bu école franco-arabe Cheikh Ahmed Badawi Mbacké. May waat nag ci kanamu Yàlla ak ci kanamu communauté éducative bi yépp ni dinaa fexe ba daal di méngoog disposition yu constitution bi ak règlement intérieur bi nga xamante ne école bi tëral na ko.
Mu jël dogal fas yéene taxaw temm ci ñu daal di respecté lépp luy règlement intérieur ci école bi, waaye itam yeggali doléance élèves yi ci direction bi. Soxna Khady Diakhaté moom moo nekk présidente gouvernement scolaire d'école Cheikh Ahmed Badawi Mbacké.
Pare naa ngir daal di taxaw ku nekk ci yéen, déglu seeni xalaat, seeni càkkutéef, waaye itam ànd ak yéen daal di liggéey ngir anam bi ñuy jàngee gën a ñoŋ. Tey jii sama mbëbët bi gën a mag moom mooy fexe lépp ñu daal di koy tekk ci respect, waaye itam jàng bi gën a am solo. Te li ma wóor ba wóor mooy tey jii nii mën nañu yokk communication bi, maanaam déggoo bi diggante élèves yi ak administration bi.
Groupe scolaire bi ñu daal di koy ràññatle ci résultat yi nga xam ne moom la jot a am, doon na mbégte ci diwaanu Touba. Suñu sukkandikoo ci Daali Fay mi ngi surveillant général chargé de la pédagogie bu école bi.
Du ñu noppalu di sant Yàlla bu baax a baax ci cër bi nga xamante ne mu ñu koy defal, ndax at mu nekk daañu am ay résultats yu baax a baax ci examen yi nga xamante ne mu ngi am ci Sénégal.
Waat gi ñu daal di koy amal ci teewaayu ñenn ji nga xamante ne ñu ngi nekkoon ci école bi jamono ji. Sëñ Aziz di dellu leen ñaax ngir ñu daal di fexe lépp lu ñuy def ba wéy ci excellence.
Leen wax ne école bi ngi seen loxo tey jii, yéen a war a doon meilleur élèves yi nga xam ne ñoo fa war a génn ëllëg, ñu leen di lim ci yeneen université yi. Aussi yéen a ñi nga xam te ni yéen a war a yor réew mi tamit aussi.
Prestation serment gouvernement scolaire bu école franco-arabe Cheikh Ahmed Badawi ñu daal di koy amal ci teewaay Serigne Ahmed Badawi ibn Serigne Fallou. Élèves yi ak administration jot nañu sax daal di yegg ba ci Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ngir daal di amal seen ziar.
Pape Balla Gaye, jërëjëf. Ñu wax ci aada ak cosaan, li ñu duppee Baobab d'Or, amal nañ ko ñetteelu édition bi fële ca Maison de la Culture bu Douta Seck. Li ñuy fexe nag mooy gën a mën a joyanti waaye sàmmonteeg ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci awal wàllum aada ak cosaan, ngir ñu gën a mën a rataxal diggante yi ba jàmmoo di gën di mën a sax ci askan wi. Ñu teewlu ci leeral geeg Fatima Touré ak Amadou Ba.
Ngir màggal waaye tamit fësal liggéeyu ñi nga xam ni ñoo gën a ràññeeku ci seeni secteur, tax ñu daal ci organiser troisième édition Baobab d'Or, di premier prix de l'engagement citoyen.
Nekkoon nag benn moment boo xam ni lépp luy effort jëm ci ñooñi dat nañ koy rafetlu bu baax gannaaw ba ñu defee ay critères de sélection.
Ñi ñu tànn ni ay critères comme ni nga ko waxee noonu lañ leen tànnee. Boo xamante ni sur le plan national wala sur le plan international dañ leen tànn parce que dañu xool ni ñooy ay modèle lañ, ay modèle de citoyens yoo xamante ni ils sont non seulement les ils font partie des meilleurs, comprendre nga, waaye bu askan wi seetoo ci ñooñu dinañ mën a defar bu baax a baax askan bi. Ndax bu ñuy wax patriotisme, defe naa bëgg sa réew a tax. Bu ñuy wax patriotisme, bëgg sa askan a tax. Prix bii nag jaayuñu ko, prix bii sa ñaq la koy may. Bëri doole, am xam-xam te jëfe woo ko taxul nga am ko. Nekk milliardaire te liggéeyoo ci dëkk bi taxul ñu jox la prix bi. Ku ñuy jox prix bi dañ cee dogu ay 3 at. Ku ñuy jox prix bi dañuy xool ba xam ni yow mii kat mate nga ko, ñu jox la prix bi.
Distinction boobu nag nekk loo xam ni neex na bu baax ñi nga xam ni la ñu jox prix bi. Ñoom ñu jàpp ni lii lay motivation la ngir ñu daal di gën a continuer li nga xam ni dafay taaral lépp loo xam ni dafay taaral seen liggéey.
Ñu apprécier prix bi à sa juste valeur, am ci fierté, waaye muy sas bu rëy, ndax boo dee liggéey bañ ne la waaw góor, kooku bëgg na nga gën a jëf. Donc lépp lu ñu doon def à partir d'aujourd'hui dañ ko war a yokk, dañ cee war a gën a taxaw, parce que te Sénégal moo ñu yëkkati, te ñun kat ñoo yëkkati suñu loxo ne dénk leen ñu ñu def. Donc bu ñu ne boo yëkkatee sa loxo ne dénk leen ma ma def nag, da ngaa war boo de boo loo def rek xeeb ko.
Mu mel ni rek dañu sas, ñu am ci mbégte lool pour wax ni Sénégal mënul développé wu, Sénégal mënul egg ci kaw lu dul Sénégalais yëpp, góor ak jigéen, lamboo ay valeurs yu wax civisme ak citoyenneté.
Ci prix citoyenneté Baobab d'Or, organisateurs yi nag dañoo bëgg rek acteurs socio-économiques yi ñoom ñëpp daal di am sens responsabilité jëm ci wàllu citoyenneté, waaye tamit liggéey ngir daal di gën a ñoŋal seen réew.
Jërëjëf Fatima Touré. Ñu wax ci wàllum tàggat yaram. Ku ne xam na ne altine la ñu fas yéene amal tirage au sort bu Coupe d'Afrique des Nations bi fas yéene am ci atum 2025 bi ci weeru décembre fële ca Maroc. Sénégal nag jarul muy tiit benn équipe, loolu la xalaatu yenn ci techniciens yi, rawatina kii di Saliou Touré ak Malick Daf. Ci jamono ji équipe bi mat na mat goo xamante ni fi mu ne nii poule bu mu bokk rek war na fa mën a évoluer. Ñu teelu ci leeral geek Cheikh Sadibou Diarra.
Équipe nationale de football bu Sénégal dina xam adversaire de poule yi altine ca Maroc. Gaynde yi nekk ci chapeau 1 bu tirage au sort bi mën nañ am groupe bu metti wala yomb.
Sénégal defe naa amul luñ ci ragal. Tirage bu munta doon munta ku ñu munta tasel war ñoo ragal, parce que ñun aussi Sénégal cër bi ñun ñu jox nañ ko nangu ne Sénégal ñun ñooy bokk nañ ci favori. Je pense que loolu da cee am solo. Voilà moo tax tirage bu mu munta doon ñun dañoo war a tranquille, parce que xam nga football Afrique moom, comme ni mënta wax rek, dara du yomb, parce que aussi football bi dafa évoluer jamono ñu toll nii. Donc et puis football Afrique moom engagement la, amul bàyyi dem ba jeex. Sénégal kuñ ko mënta jox war na mën a dox ci kawam. Tey jii ñun war ñu xaar tirage bu yomb, parce que du amul lan ñu fi am lu yomb. Sénégal bu amoon tirage bu ñu yaakaar ne peut-être dafa yomb sax, mais ñooñu mun nañ ñëw duñu bàyyeeku.
Tirage boo xam ne daf ñuy teg ci yoonu ndam, incha Allah, loolu la ñuy ñaan Yàlla pour neexee Yàlla. Waaye comme ni ko waxee, Sénégal yaakaar naa ne dina pare balaa boobu, incha Allah, mën a défendre les couleurs, pour na pare pour essayer am une deuxième étoile gagné, pourquoi pas. Je pense que liggéey ci loolu, parce que am nañu groupe bu yaatu, am nañu xale yu mën football. Je pense que loolu mën na nekk.
Mbébét bu Sénégal bii di jëlaat Coupe d'Afrique des Nations ginnaaw bu atum 2021 bi war a jaar ci farlu.
Ci ëpp fi ngay jàppee ne foofu la gën a yombee en Afrique, foofu lay gën a méttee. Kon tey gi option bi ñu am mooy ñun ñu gagné suñuy match. Je pense que suñu gagné suñuy match, loolu lépp dina lijjantiku. Donc suñu destin suñu loxo la nekk, parce que Sénégal équipe la boo xamante ni moom la ñëpp bëgg a gagné, ñëpp bëgg a gagné. Donc li ci ëpp solo mooy nga fexe jiitu leen ci li ñuy xalaat ñoom, waaw, nga gagné leen pour mun a liggéeyal sa bopp. Je pense que loolu c'est important. Yoon nañ groupe boo xam ne yoon nañ équipe boo xamante ne ak entraîneur boo xam ne bëgg na gagné, am na envie bi, day soog a ñëw. Donc defe naa joueur bi ñu ko dégloo rek war nañ mën a am dara, parce que kuy bëgg gagné la loolu moom gagneur la. Donc je pense que loolu c'est important. Joueurs yi aussi am nañu joueurs yoo xamante ne macha Allah miin nañ compétition bi. Kon suñu joué suñu valeur war nañ mën a am dara si compétition boobu.
CAN boobu nag dina door 21 décembre 2025, jeex 18 janvier 2026 ca Maroc. 35e édition bu compétition bi nag dina dajale 24 sélection ci juróom benn dëkk ca Maroc.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra. Tirage boobu ñu ngi ko fas yéene amal altine ca Rabat ci bu 8 waxtu ci ngoon jotee foofu ca Rabat. Jaa ngeen jëf mbokk yi, lii moo gën a fës ci xibaaru timis gi. Nes tuuti Sara Cissé dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desenteek programme yi télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.